Xam naa nag dañuy ñëw ci déclaration bu dee daa am looy sànni amaana ci projet bi, bu dee daa am loo ci dolli.
Waaw, dafa am lu ma bëgg a leeral tuuti ñi may seetaan. Maa ngi jéggalu par rapport ak sax ci ton bi man, parce que man xamee wuñ ma lii. Ndax ay kilifa ñoo toog di ma seetaan, jot naa léegi message. Te ki ma seetaan muy président Abdoulaye Daouda Diallo ak ñi ma àndal ci mouvement bi. Parcelles Assainies ga ma dëkk, man dara laa fa. Cité Damel bi ma dëkk, dara laa fa. Te yaakaar naa loolu moo tax may toog di jéggoole ñi nga xam ne ñi ngi ànd ak man. Bon, man ma wax parce que Assane Diop, maa ngi koy sant, nee na ma: yow sénégalais yi ngay waxal, waxal ak sénégalais yi, bu leen topp ci seen fëggu ak seeni jikko ba tax nga di ko wane te xamee wuñ la loolu. Moo tax may jéggalu bi muy wax nag, dama ko déglu. Su ma daggaatee, am naa droit mu participer ci li moo xam, mais su ma daggaatee comme ni mu ko defee, ma jaar nii dem suma yoon.
Non, bul dem nag.
Waa xaar, non, wax.
Parce que léeg-léeg mën
Waa xaaral, xaaral, non, loolu amul problème, loolu moom loolu yàgg nañ Loolu yàgg nañ ko def fii.
Fenn nga dul dem. Yow doo émission bi
Da lay ruwee, c'est que ça, yow comprendre ça, c'est que yow ça Baye Fall la.
Waaw, Léegi
amul problème. parce que yaa ngi ree nii, xam nga Sénégal la.
Ouzin.
Fenn nga dul
Dégg nga, nee nañu tëj buntu bi, nee na doo dem. Xam nga lii Xam nga lii jàmm la, xam nga seen teraanga lañ wax, nga bëgg a nekk naan da ngay dem.
Tëj leen.
Léegi loolu, ñun dañu taxawal benn mouvement.
Waaw, ne dina ñëw.
Waa xaaral, ma rek, xaaral, ci loolu foofu laay jaaree wax li ma bëgg a wax nii ci question bi ma laaj. Mu tudd Ànd Defar Suñu Réew. Ay mag yar ñu, ay kilifa nekk suñu ginnaaw, musuñu politique. Li taxoon ñu ànd ak président Macky Sall mooy lim preuve yi mu wane ci réew mi, def ko fi, liggéey fi, entreprise yi doon dox. Ñun dañoo yor ay entreprise mu doon fonctionner. Sam papa moo njëkk a liggéey ak Abdou Diouf jamonoy Moustapha Tall. Ceeb bu njëkk a dugg Sénégal fii, Dakar, sam papa ñu ko doon indi ci la bokk.
D'accord, waaw.
Di ko bàyyi Richard Toll, di ko indi fii. Kon ñun, li ñuy def, li ñuy wax, dañ ko xam. Ñun ressources yi doxal Sénégal, dañ ci bokk. Parce que xam nañu ko, ci loolu la ñu ngéntee. Nit mën nañoo gën a jàng nag, dëgg la, day am, parce que li Yàlla def ci moom nekkul ci man, li Yàlla def ci yow nekkul ci moom. Li nga mën a toog présenté ko, wax ko ko, moom xamu ko. Ku nekk ak li ko Yàlla may. Nit nommé nañ ko, jox ko privilège yu mat sëkk, te moom mu gën ko jàng. Waaye ñun mën nañ xam loo xam ni, wala suñu njàng am fu mu yem tuuti, ñu xam loo xam ne yow mi jàng ba yëy kayit xamoo ko. Àdduna moo mel noonu.
D'accord, mais Ousmane Sonko démb.
Xaaral tuuti rek. Premièrement mooy da nga ko laaj ci affaire xuy yi xam ak courant bi, mu wax ci. D'accord, man de damaa gëm ne état continuité la. Bu fekkee nguur gi fi nekkoon daf fi bàyyi ay bor, daf fi bàyyi ay problème, du ñàkk depuis Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade ba Macky Sall. Mais bu la Yàlla falee, soo ñëwee, parce que askan wi ñoom gisuñu au fond. Yow li nga mën a wax ba comprendre ko, askan wi xamuñu lii, xamuñu ci li ngay wax nii, xamuñu ci dara. Du ñëpp ñooy dem di liir lii. Sénégalais lambda bi toog fee, nga laajoon ko 100 francs, mu jox la, nga xëyaat suba bëgg koo laaj 1000, du ko def, parce que poos yi dara nekku fi.
Cagnotte bi nga bëgg a wax yow.
Foofu laay waxee. Tey jii, coupure courant boo xam ni gëjoon na am depuis 2005, xaw ma 2006, léegi mu commencé bari. Sénégalais lambda bi du comprendre que ni état bi fi nekkoon def fi bàyyi ay bor, problème boobu. Non, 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 du jàpp ni loolu moo am. Dafay jàpp ni yow mi fi toog, yow yaa fi ne.
Mais ki toog mu wax leen dëgg.
Moom waaw, non, non, même bu leen waxee dëgg, du ñu gëm loolu. Xam nga mu tax? Parce que sénégalais du nguur, du doxale ak moom ni du ànd ak nii ci nguur. Dafay bëgg li nga ko wax nga def ko, nga régler ko. Benn man d'accord naa ne ñu ne 6 mois daf yàggul. 6 mois, état mënu ci def dara. Moo tax merci beaucoup Assane. 6 mois, état mënu ci def dara. Macky Sall def na fi 12 ans soo ko réaliser lu bari, waaye dafa def preuve.
Macky Sall.
Wane, xam nga preuve yi kañ la feeñ?
Kon war na fi duggaat kon.
Waa xaaral, preuve yi xam nga kañ la feeñ? Mooy bi mu demee, parce que laaj nga ko ci entreprise yu bëri yu tëj, mu ne boo fayul, boo bañul fay impôt. Fii entreprise bëri ñu ngi fay impôt, mais amatuñu maanaam fonds de roulement loo xam ni revenu yoo xam ni, parce que gisatuñu kenn, ndax sénégalais yi ñëw tax ñoom ñiy gagné ci ñoom dara, amuñu lu ñu indi ci ñoom.
Mais Macky Sall bu Mais Macky Sall bi ñuy wax naan na ñëw ak du warul ñëw, yow jàpp nga ne bu fi defoon dara war nañu question ba war nañ ko teg, waruñu ko sax posé.
Réew mi, xaaral. Non, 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 xam nga.
Xam nga nit ñi ngi naan warul ñëw. Bu ñëwee dañ koy jàpp ak yooyu.
xam nga Foofu moom sénégalais yi bëri xamuñu. Gis nga, nguur tey bu toogee jóge fi ba moom, Macky Sall wax na ko jam ñaajo ak ku mën a toog en général, nguur bi ki fi nekkoon dalay abal pour bañ la gêner. Mais Macky Sall lan la fi def loo xam ne war na tax mu bañ a ñëw? Macky Sall sagal ñu, def fi lu fi benn nguur musul def. Ñii toog fi 6 mois seen tële feeñ. Jabar soo ko indee sa kër, bu mënul dara da nga koy xam.
Tële moo feeñ.
D'accord.
Moo waral courant yi di coupé. Moo waral entreprise yi di tëj. Moo waral nit ñi léegi réew bi dara amu fi. Te lii mooy continuer 5 ans yàggul. Ñii benn mandat lañ leen fal. Il faut que Sénégalais yi xam loolu. Benn mandat lañ leen fal. Man dama toog ñëpp ma ni gars yi d'accord naa ñu ne benn 6 mois dafa teel. Man aw man gëm naa ko. Majorité bi ñuy wax nii. Xam nga ànduma ak ñoom. Mais dama ni nan lañ ko jox parce que benn sinon ngo layee. Bu ñu leen joxee privilège yëpp ba pare nag, ñu am droit voter lépp. Ci la ñuy xam ndax ñii mën na, ci la ñuy gën a xam ni ñii dañu tële. Nguur, ay daggkatu juuti duñ ko yor. Nguur da ngay am parcours. Soo bëggee jote réew dafa am fooy jaar. Mais salaamaaleykum, maaleykum salaam, impôt, prison, ñëw doon président. Da ngay def ay fakastal yoo xam ne te seen biir ñoom xam nañu ko. Fakastal yooyu waa xaaral, dinaa la may nga yeggali.
Léegi lan mooy daggkatu
Barki Cheikh Tidiane barki Serigne Babacar Sy du ma la dog.
Non, damay laaj lan mooy daggkatu juuti? Moom laa lan Mooy daggkatu
Xaaral rek. Waa xaaral, d'accord. Non, daggkatu juuti mooy ñi nekkoon impôt, xamuñu lu ñuy yoree état, lu may laajum daggkatu juuti, fayee lii magasin bi war nga fay dugg ci marché yi laaj impôt, suuf yi ñuy jaay nangam sangam, ñëw ñu jox leen nguur gi. Xaaral rek.
Mais impôt dara la de.
Xaaral rek.
Bu ñu ko fayee normal. dara la de.
Léegi nag Sonko, man xamal ñu lan lañ bëgg. Ñun en tant que mouvement En Defar Suñu Réew, ñun dañu bëgg réew mi dox ca kanam, te loolu la ñuy ñaan Yàlla. Ñun ñaanuñu Yàlla réew mi suux. Gis nga tey Jomaay mii, su Yàlla defee jàmm mu liggéey gagné, parce que moom la ñu fal, ñun faluñu Sonko. Xëy na nag Yàlla dogal na ni ci 10 fan moom la tànn ci parti mu nekk président. Bu dul doon parti Pastef, Jomaay du doon président, ndax Jomaay amul parti bu ko mën a far pour muy nekk président. Loolu Yàlla moo ko def, ci loxo Sonko la jaar. Waaye so Yàlla dina la jox lépp mais doo mën. Fal na ay DG, fal na ay ministre, fal na ay député, mais dañoo tële. Tële gi ñu tële moo tax affaire yi métti ci ñoom. 6 mois yi mel fin mandat, courant yi di coupé nang, parce que non, nit bu tëlee, su fekkee da doon yóotu dara Ousseyn, nit su fekkee da doon yóotu dara nga jox ko. Man boo ma joxee tey jii nga ne ma, man ne la man mën naa dawal oto, nga ne ma waaw. Man léegi ana oto bi? Nga jox ma caabi, jox ma lépp, na ma taalal, ma dugg taal. Xam ma sax ni ñuy dugalee vitesse yi. Su ma déparé di nga xam ndax mën naa wala mënuma. Ci vitesse bi rek bu ma toogee di nga xam ndax kii mën na ko, su ma mën nga ne wàccal. Loolu nag moo nekk mooy mbéjum kan nag borom moo koy fajal boppam. Gis nga yii nii ñuy wax yëpp ay promesse la yoo xam ne rek yaakaar dong la gars yi am.
Samuel, waaw.
Te 6 mois yooyu noonu moom miy wax lii muy wax nii baax na ci ki toog ci këram xam projet bi. Ñu bëri comprendre nuñ. Man mi di wax ak yow liiruma ko, xooluma ko, mais dama ni gëwuma ko.
Lii même boo ko xoolee doo ci xam.
Waaw, non, xaaral kan. Non, li ma non Xaaral kaay, non, bokkuñu ma ak yow.
Yow boo ko xoolee doo ci xam.
Xam nga lu tax bokkuñu ni ñuy fonctionner?
Lii boo ko xoolee dafa mel ni nga tiim nga tiim ay chinois rek di ko di ko Waaw.
Waa xaaral man Yàlla man Yàlla waa d'accord, mais man mais man waa d'accord, mais Yàlla dafa dogal ni ñun tukki nañ, génn nañ, xam nañ li xew.
Donc,
D'accord.
Waxuñu koo xam ne da ngaa diggante su ma jum ngay jaabante ak Kaffrine, yaakaar ni xam nga lépp. Est-ce que comprendre nga? Xaaral rek. Léegi problème bi mooy moom mii, ñoom seen gëm-gëm ak li ñu gëm ci ay fen, Sénégalais yëpp xam nañ ni waaw, non, waaw, non, kàddu googu ñu ne boo ko bañee dégg, soo taalee sa téléphone léegi di nga ko déglu.
Da ngaa jégalu ba Da ngaa da ngaa jégalu léegi ba ngay Bàyyil kat
Maanaam non, xaaral, déedéet, déedéet, li may wax xam naa waaw, xaaral, kàddu googu noonu, manipulation bi lépp moo ko manipulé.